صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, barke Soxna Mariama Bousso Jaaratullahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, ñu ngi fii tey ci Porokhane ci mbale mi nga xam ne woote nañ ko ngir waajal màggaluk soxna si. Tey ji nag di le 16 janvier 2022, dëppook bisub dibéer, 13 ci jumaadal aaxira, atum 1443 ci ati gàddaay gi. Ñi ngi fii nag ak sëñ Cheikh Tall, ñu fekk ko fi ci barab bi, muy Baye Fall di taalibe, ñëw fi ngir ndigal li. Ñu jox ko suñu micro mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ak moom ci laaj yi nga xam ne mooy liggéey bi. Sëñ Cheikh, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital si nuyoo bi al Muntaxa Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ak mbooloo mu jullit rek yu nekk si yoon bi. Boo ko tegee si loxoom rek daanaka mën na.
Alhamdulilah.
Di santaat borom Tuubaa bu baax a baax bam ñu kàttanalee, may ñu dooleeg xel ak mën-mën bañ fekkee si waat lii nga xam ne moo di mbalem Poroxaan. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax baax.
Sëñ Cheikh, nga ñëw tey fekk mbooloo mi, soxna yi, góor yàlla yi, Baay Faal yi, kenn xàmmewul sa morom, ñëpp sëmbaxloo ci liggéey bi ngir jëfe ndigal, ngir jariñu. Ban yëg-yëg nga am en tant que talibé?
Di santaat sëñ Tuubaa rek, ndax daanaka murit moom liñ naan moomul boppam. Lii da koy wane. Ndax ñun si ndigal rek la ñuy dox. Si ndigal rek la ñuy dox, te buñ sañoon chaque jour dañuy am maanaam kilifa goo xam ne daf ñuy xiirtal si liggéeyal borom Tuubaa. Ndax lii dafa neex. Gis soxna yeeg góor yàlla yëpp laxasaayu ñëw di liggéeyal soxna Jaara. Maanaam boo si dekkee di xool image rek, da ngay am yëg-yëg boo xam ne yow ak sëriñ bi rek koy xam. Mu leer na boo xoolee ay ndaw rek fi nekk, dara ñoru leen lu dul liggéeyal sëriñ Tuubaa. Kon loolu moom amul bi moom daanaka buñ koy wax sax maanaam day kawe si ñun lool, ndax neex na lool si xol, wax dëgg sëriñ Tuubaa. Kon dañuy ñaan suñu kilifa yi, ku si mel ne sëñ Moustapha Abbas, sëñ Jili Mbàkke, suñu borom yàggal leen fi bañ yàgg di ñu jiite si liggéey bii nii. Ndax ginnaaw Poroxaan moom, li may wax rek, maanaam boo amoon te Kaolack amul, mun naa ne mooy loolu. Ndax murit yëpp Kaolack la ñuy jógee ñëw di liggéeyal Soxna Jaara. Kon ak tawfeex la, di leen ñaanal ñoom ñu yàgg fi lool. Waaw, bañ yàgg di ànd ak ñoom di liggéeyal Soxna Jaara.
Léegi sëñ Cheikh, boo ñu doon wax ay kàddu ci soxna su tedd si, borom barab bu lab bi barkel bi, Soxna Jaara wayjuru sëñ Tuubaa, loo ñuy wax ci moom?
Moom kay daanaka buñ wax dëgg Sëñ Tuubaa moom ba bari na. Te it lottu nañ ci di ko wax. Waaye soxna sa loo xam, soxna la soo xam ne ku jar a bàyyi xel la, ku jar a roy la. Ndax ku xool diggéem ak sëriñ bi ak diggéem ak borom këram, maanaam diir gi gàtt na lool, waaye liggéey na loo xam ne ku ko xool boo doxee si ay tànkam di nga doon soxna suñu nawloo. Ndax lii lépp moom la. Lii lépp moom la. Ndax moo ñu fi indil koo xam ne tey jii buñ ko amul woon si àdduna, mun naa ne dina demee neneen. Kon mun naa ne moom waaw tubaarkàlla la. Wax dëgg Sëñ Tuubaa, soxna Jaara moom soxna la, soxna sa loo xam ne wax dëgg fa yàlla ku jar a roy la. Ku jar a roy la. Ndax liggéey na loo xam ne si àdduna mënatoo kaa gis.
Wallaay.
Mënatoo kaa xax xemme wala nga koy xalaat. Jàmbaar la woon wax dëgg Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Maam kéemaan la daal.
Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Cheikh, balaa ñu jox soxna su baax si?
Di sant baax, di leen sant yéen tamit.
Waa Khidma 28.
Waaw, waa Khidma 28, di leen ñaanal seen télé bi Sëñ Tuubaa def koy télé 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 mu gën a yaatu ba murid yëpp xaj, incha allah.
Amiin, amiin.
Bëgg nañ lool ci interview bi nag, macha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Kon xam naa dañuy jàll ci soxna yi tedd yi. Soxna si, ñu ngi lay ziar. Waa Khidma 28, nga nuyoo, joxe sa tur ak sa sant ak fan nga bàyyi ko. Waaw kay, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Seynabou Ngom, dëkk Kaolack, booru Coof ak Gaawaan, ñu koy wax Daaru Minam Ñilaaneem. Waa Soxna Jaara nag moom nit ku baax la.
Waaw, ndax moom ñëpp dañuy roy ci moom. Di ñaan Yàlla def lu baax, di ñaan Yàlla gën ñoo xiir ci moom rek, ñuy gën di roy ci moom daal. Ndax man ki ma mujjee boot, maa ngi ko tuddee Soxna Jaara borom Poroxaan. Ba ma koy nàmpal ñëw naa fi. Tey ji dama ko bëggoon a ñëw, papa dama ko bëggoon a indaale, papaam ne naa xaar ba màggal ga, ndax bale beeg poussière bi yooyu. May ñaan Yàlla nag su amee 7 at ma indi ko ci daara ji, ci kàttanu Yàlla. Loolu laay ñaan Yàlla. Ñun daal ñu ngi roy ci Soxna Jaara borom Poroxaan, ñu ngi roy ci moom bu baax a baax, di ko sant nag, di ko sant bu baax nag. Waaw, ñu ngi koy sant.
Yéen waa Poroxaan, yéen waa Kaolack laa jubloo wax, ndax dafa mel ne bu ñu wootee yéen ñi sës ci soxna si moom kenn ëpp leen ci ab cër. Waaw, seen diggante ak soxna si en tant que jigéen, yéen lan ngeen yëg fi mu ne nii?
Xanaa kontaan rek, kontaan, ndax ñun bu Poroxaan jotee, mboolem luñ jàppoon dañ koy bàyyi. Dinañ ñëw ci bale bi, dinañ ñëw ci màggal gi, dinañ jàpp ci liggéey bi, ndax bëgg Soxna Jaara rek, bëgg ba jeex tàkk rek. Billaay, ñu ngi sant bu baax nag, ñu ngi sant bu baax. Waa kay, jërëjëf.
Soxna si nga dendal day jël kàddu wala? Ayja, nu ngeen gisee mbale meeg yooyu, soxna si, yow noo tudd?
Kontaan nañu. Sini Yàlla tudd, dëkk Medina, daayira Maam Jaara bu Yaasu Mbàkke Ndooy. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, di am na wax ne kontaan nañ bu baax ci Soxna Jaara lim ñu defal. Ginnaaw ba Soxna Xadijatu jàllee, sigil na jigéen ñi Sénégal yëpp. Di kontaan nañ bu baax, suñu xol sedd na, ndax defal na ci, yëkkati na daal kaw kii jigéen ba mu gën a kawe ci barke. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko teewee ay at yu bëri. Soxla buñ fi indi bi Yàlla buñ ko yóbbuwaat.
Amiin, amiin. Ñu geesu ci soxna yu baax yi ñoom it, kan moo ciy jël kàddu ci yéen? Bisimilah, soxna si, noo tudd ak fan nga bàyyi ko?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi tudd Soxna Anta Gaye, jóge Kaolack, bokk si daayiratu Naxjul Xaddi bu Ngaan Sayar. Fas yéene ñëw nag teew ci liggéeyu Soxna Jaara bi. Waaw, liggéeyal Soxna Jaara rek ñu tax a jóg. Ñoo ngi ànd ak suñuy jëwriñ, sëñ Abdou Lahad Lo ak Baye Saliou Dieng ak soxna yëpp daal. Bisu Soxna Jaara bi rek ñu tax a jóg. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Baax na, wasalaam.
Alhamdulilah. Soxna yi, kan moo ciy jëlaat kàddu ci yéen? Bisimilah, soxna si.
Waaw.
Ñu ngi leen di siyaare. Nan ngeen gisee mbale mi ak ndigal li?
Xanaa mbégte rek. Mbégteem sëriñ bi daal moom. Dëgg Yàlla, ñoo ngi ziar ñun ñëpp. Ñu ngi jugee ko ba Kaolack. Waaw, daayira Ngaan Sayar. Waaw, daayira Nahjul Xadi. Di ziar na suñu jëwriñ yëpp. Ñun ñooy toog ca entrée ba fas yéene berne ñu jëm Porokhane. Mbale mi rek lañ muy fekkee. Mais Porokhane ga ak jàmm ñoo leen di dalal. Ña ngi ca buntu ba, booy dugg Kaolack rek. Fas yéene berne yéen.
Tubaarikàlla.
Waaw, kontaan nañ baax.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.